Gën a sori te ñëw moo ëpp tiyaaba ki gën a jege, ki gën a jege, gën a jege, gën a jege, ba ci dëkk bi ñi gën a sori leen ëpp tiyaaba. Waaw, dama ne ki gën a sori te ñëw, ki ci topp ñëw, ki ci dëkk bi ñëw, ma ne ki gën a sori moo ëpp tiyaaba ki topp, ki ci topp topp, ki ci topp topp, ki ci dëkk bi gën a néew. Waaw, ndax jéego boo séq ne maa ngay dem ci cant ak Cheikh Mamadou Mansour, kan moo koy sant? Doomam Seydina Ousmane. Nee na jéego boo séq tiyaaba la ba ba ngay agsi. Kon ka gën a sori moo ëpp tiyaaba ki ci dëkk bi. Waaye kii dëkk nag, kii dëkk ci dëkk bi te dikk moo ëpp tiyaaba kii dëkk te dikkut. Waaye nag kii dëkk te dikkut boole ko kii di dem ngir xol bu bon, kooku du am dara. Ndax am na ku dikk te dikkut, am na ku dëkk ci dëkk bi te dikkut ci dëkk bi, am na ku dëkk ci dëkk bi laa wax te dëkkut ci dëkk bi, dikkut ci dëkk bi, ci dëkk bi dikkut ci, mu ne kooku du am dara. Kon nag ñoo ngi laa ndokkeel yéen ñi gën a sori, am ngeen sens lakk essence ñëw, paa seen xaalis ñëw, jël seen temps ñëw. Ñu ne lan moo leen ko jaral? Ñu ne Seydina Ousmane mooy sant mooy juróom. Ndaw lu foor, ma ne ndaw lu foor laa wax. Seydina Ousmane moo jël alalam, ñu ne ko foo koy dugal? Mu ne sama baay moo ma defal loo xamante ni kenn defal ko. Ñu ne ko Seydina Ousmane, sa waajur lan la la defal? Moo ne ñun ñëpp dañoo waxoon ne man jànguma. Ñëpp a ko waxoon, ñëpp a waxoon ne day yàq, ñëpp a waxoon ne kii day trop, fu bàyyam ji mu ànd ak moom. Ñëpp a ko waxoon. Sa bàyyi na la ñëpp nag yaa leen di raw. Borom xam-xam luñ bëri bëri, bu la neexee toog wax seen biir te kenn du ko wéet, te boo waxee wax ji doon ikk mi. Waaw, te naa li wax na ko sànq ci gannaaw, ku wëli yu defar saa boo waxee sa wax ji nekk leer, baaru xarsuun ku ca naan naan bi sa wax dafay leer. Ah waaw, baaru xarsuun ku ca naan man bi sa wax dafay leer. Waaw, yow nag buur gi faa fu mu jaaree yow. Waaw kay, loolu nag buur gi defal la nga ne fokk ma sant. Ñu ne noo koy sante? Démb dégg naa nga wax wax am solo ca waxtaan wi, di ma defal latif te ñàkkuma, di ma defal istixfaar te faatu te bëriwuma bàkkaar, ndax foofu bàkkaar amul, di ma defal laa ilaaha illallaah, di ma fi daaw te deeguma. Man Cheikh Mamadou Mansour maa ko am. Ndaw dëgg. Kon kooku fokk ñu njukkal la, fokk ñu njukkal la, di la jërëjëf lu baax a baax a baax. Sëñ Babacar, yàlla wax ne sukkuru ni'mati ilayka. Ok, kon nag foog ñu jërëjëfal la bu baax a baax a baax, waaye ni ñaanal sa waajur bu baax wi mu yàgg fi lool, ndax kat bu la fi indi wutal, bu la jurutoon, xam fu ñu jëm ñu moom. Yow bu la sa fi jurutoon, ñu fi jëm. Boo juddoon boobu wala nga juddoo Njaago wala nga juddoo ko sëriñ, kon fii la ñuy béyee ko dem ñaaw, dañuy ñëw ñaaw force bi, ndax li yàlla def ci yow fokk mu def ko ci yow. Sëñ Babacar, déggoo ma de, Seydina Ousmane bi laa bu juddoon ko Serigne Korka laa wax, danañ bàyyi ko fii dem ko Serigne Korka, ndax li yàlla def ci moom def na ko ci moom ba pare. Waaye alhamdulilah bu mu juddoo sant Ilu Njaay nag bokk ci meññet mi. Kon jërëjëf, waaye bàyyi jërëjëf. Seydina Aliou, noo ngi leen ndokkeel ci waxtaan wi, am na solo. Dafa fekk ne defoon nga ko daaw, fekkee ren baaxantal, waaye li nga wax doy na sëkk. Damay jaar. Bàyyi juróom-ñaari jotaay am. Ok, dama ne juróom-ñaari jotaay am, juróom-ñaar ban nga sa baaraam. Juróom-ñaari jotaay yi, benn bu nekk am na ñaari doom. Sëñ Babacar, juróom-ñaari jotaay am, juróom-ñaari jotaay bu ne am na ñaari doom. Ahmadul Xadim ne juróom-ñaari jotaay, sëñ Tuubaa wax de, damay nettali. Ah, bëgg naa ko de, bëgg naa ko de, ak maa ko bëgg. Jërëjëf, yàlla la yomb mu ngoog ma barkilaare. Waaye sëñ Ousmane mu ne ma barkilaare.
Sëñ Babacar dama wax ne juróom-ñaari jotaay am, juróom-ñaar. Juróom-ñaari jotaay yi bu ne am na ñaari doom. Mujaalasatul wali yi, mujaalasatul aali wa mujaalasatul aalimi, mujaalasatul qani yi, mujaalasatul faqir yi, mujaalasatul jaahili, mujaalasatul nisaa yi, mujaalasatu sibyaani. Xam nga yaa may dégg. Mujaalasatul wali yi, mujaalasatul aalimi, mujaalasatul qani yi, mujaalasatul faqir yi, mujaalasatul jaahili, mujaalasatu nisaa yi, mujaalasatu sibyaani. Ñaata yi? Dama ne toog ak waliyu Yàlla, toog ak borom xam-xam, toog ak ku Yàlla dénk alal, ak toog ak ku ñàkk, ak toog ak ku xamut, ku réer, ak toog ak jigéen, ak toog ak xale. Juróom-ñaari jotaay yi, Sëñ Tuubaa nee na benn bu nekk am na ñaari doom. Benn bu nekk bi subba la jur, benn bi la jur, benn bi irra la jur, benn bi suqe la jur, benn bi summa la jur, benn bi nimma la jur, benn bi dalla. Du ma guddal nag, déedéet. Waaw, du ma guddal de. Sëñ Babacar, juróom-ñaari jotaay yaa ngi noonu, benn bu nekk juróom-ñaari doom la daal. Subba, xerra, moo ci dàq. Subba racine la ak baajoor mooy subba. Xay ñi ngeen tëll xaram al aram dellu wi ci ak xerra xarwoon courant suqi sin su tooy xay ndigal wi ci nimma summa summa wala nimma nuun la mimara summa del bi tooy mimara dal la daat lamara. Ahmadul Xadim ne toogu wëliyu Yàlla dana la jural ñaar: dëddu àdduna ak barke. Mooy subba. Racine gi mooy de, mooy dëddu àdduna, baa gi mooy barke. Ku toogu wëliyu Yàlla ku nekk, bala ngaa jóg ñaari dina bàyyi ko ci yow. Seydina Usmaan nga fexe fexe bañ am barke, fexe fexe bañ dëddu àdduna, waaye fokk ñu sant. Ah, kii kenn sikki sàkku ne wëli Yàlla. Baay yëngale sa baay fekk guddi bëccëg yi am nit ñaa ngi koy bëgg. Waaw, kañ laa ji Màkka? 1952. Kañ la génn jamaano? 63. 52 ba 63 ñaata at la? 60, 52 ba 63 fukki at ak ñaar. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63 mu dem rafiqul a'la. Muy ñaata? Fukki at ak ñaar. Laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la. Muhammad rasulullahi fukki araf ak ñaar la. Guddi gi fukki waxtu ak benn la. Bëccëg gi fukki waxtu ak benn la. Nga boole ko mu 24 heures. Fukki waxtu ak ñaar, guddi gi fukki waxtu ak ñaar la, bëccëg gi fukki waxtu ak ñaar la. Alaaji Njaay fi mu xajee Màkka, fi mu génne ñëwoon fukki at ak ñaar la. Laa ilaha illallah fukki araf ak ñaar la. Muhammad rasulullah fukki araf ak ñaar la. Ku bëgg Yàlla bëgg Alaaji Njaay, ku bëgg Muhammad bëgg Alaaji Njaay, ku bëgg guddi bëgg Alaaji Njaay, ku bëgg bañ guddi bëgg Alaaji Njaay. Ah, qul huwa allahu fukki baat la ak benn, fukki baat la ak benn, fukki baat ak ñaar la. Astaghfirullah. Huwa mooy 11. Qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Muy 12. Ku bëgg qul huwa allahu ahad bëgg Alaaji Njaay. Qul huwa allahu ahad mooy jant bi Yàlla. Ah, moom ñoo ko morom ku kenn la. Waaw, moo tax gars yi def dog di def dog qul huwa allahu ahad, qul huwa allahu ahad 11, ñi def qul huwa allahu ahad 12. Bu dee 12 mooy toll ak xaraf yi, mooy toll ak baat yi kon laa. Bu dee 11 mooy toll ak huwa. Sëñ bi nee na allahu 12. Waay waay waay, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëñ bi nee na baatub allahu 12.
Ah, loolu mbir la. Moom dañu ko calculé sëñ bi. Man xaw ma ko de. Damaa dëgg fii naan Allah 12 la. Buñ paree nga waxal ma ko. Dégg dama ne sa waajur yi xamul morom laa wax. Dégg nga li ma wax de, 53 la ba 63, 12 at. Ah, góor gi mën a calcul. Waaw, yow man alastu lañ dajoon ku ko wax mën ngaa calcul fi nga xam ne fi ngay génne jamono mu tolloog guddeeg bëccëg, tolloog laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Ndax ñëpp bëgg Alaaji Njaay, ku bëggul naa fekk, waaye ku bëgg dara te yëg dara dana bëgg sa baay. Ku bëgg dara laa wax dana bëgg Alaaji Njaay doonte gisoo. Waaw, maa ngi woon fan subba laa tolloon de, juróom-ñaari jotaay laa waxoon. Mooy toogu wëliyu Yàlla dafay jur barke ak dëddu ak dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag sëñ bi leeral nañ nañu ko. Te naa ma sa bàyyi mu ne dëddu àdduna musul ay yére xottee ko. Déedéet, bi ñaxaar jaxaar nga ne kuré ku matt bi de sàll ba nee na kooku du dëddu àdduna. Dëddu àdduna ci xol la. Man ngaa sol yére yu rafet bari xaalis te dëddu àdduna xol la. Bàyyi nga doon na ñaane yow Yàlla maa ngi lay ñaan xol bi na ci Yàlla fees dell ak ragal ko ba mat sëkk, waaye maa ngi lay ñaan nag kër yi nag moom na ci xam na fees dell. Waaw, Yàlla may na ko ko de. Maa ngi woon ci subba mujaalasatul wali, mujaalasatul alimi, ñaar la juróom sëñ Babacar muy xay ñemente li mooy alxelmu, xaram dellu mooy lee. Ku toog a borom xam-xam bu ne te nga gësam ko laa wax, dan la yulil xam-xam, da nga ci jëlee xam-xam, waaye da nga ci jëlee lewet. Ku toog ak koomal ñaar moo ciy jur muy erra, daf lay gën a xiir nga gën a wut, gën laa xemem loo alal. Ku toog ak ku ñàkk ñaar la lay jural mooy suqi sant Yàlla ak doylu. Ku toog ak ku réer ñaar la lay jural nimma fàtte ak moy. Ku toog ak ku ñàkk, ku toog ak jigéen ñaar la lay jural zumma toroxtande ak mooy Yàlla. Ku toog ak xale ñaar la lay jural dal ak lan ree ak caaxaan la lay jural. Ba leer na ah. Wallaay bëgguma woon a wax sax ndax bu ko si bi dafa ma doyoon sëkk. Waaye nag xam nga bàyyi ku lere gannaaw lay féete diggante Saalum ba Dakar sori na. Saa bu jaaree jaar daara bi, saa bu ànd ñun yëkkati xàllam jox ma, bu ko neexoon mu xaar ma jox ko ne kii sama taalibe bàyyi la na ma jox hadiya, waaye mooy wëlbatiku jël xalalam jox ma moom lakk essence am buy tourné jaaral fa ak lu xat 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 diggante daaru sanc bi sori na, ñëw bi jege na, waaye jaral nañu ñu ñëw dagg darsu. Tey bisab tey bi dañu war na fekk ñuy jàngat. Démb dañu war na tafsir alquran, arrêté nañ. Tey dañu war na joxe darsu, arrêté ko. War a tafsir si ngoon gi, arrêté ko. Waa jaral nañ. Nit duñ ko lekk, nit kenn du ko lekk, njëriñ lay ngay lekk. Lan moo tax nit bu dee ngay jooy? Lan moo tax nit bu dee ngay jooy? Ñaata nit nga dégg ñu dee te jarul la jooy? Xamoo leen. Léeg-léeg nga dégg loolu ñu ne diw sa dëkk sangam faatu na, diw sa dëkk sangam di bàyyi ki gaañu, di yaay ki gaañu te jarul loo jooy, xamul la benn njëriñ. Waaye léeg-léeg ñu jooy ki dee nga jooy ba yokk ba yokk jooyoo jëmm ja njëriñ la ki gaañu. Ok, waay nit ki nag bu la jëriñee nag financement fokk yooyu nga wan ko nag man nag yaa ngi may jëriñ. Ok, lu am solo ma gàmm. Yàlla nee na wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu inda Allahi ajran. Lu mu ci teg wallahu bima taamaluuna basir. Wallahu basirun bima taamaluuna baax na, wallahu basirun bima taamaluuna baax na, wallahu bima taamaluuna basirun tamit baax na. Wala neex nga ne wallahu Yàlla basirun aji gis la, basirun aji gis gisu xam la, bima taamaluuna ci li ngeen def. Wallahu Yàlla bima taamaluuna ci li ngeen def, basirun aji gis lu ko gisu xam. Wallahu basirun bima taamaluuna. Allahu mubtada la, basirun mooy xabar ci bima taamaluuna jaar majruur la, ba harfu jar la, taamaluuna jar nañ ko ba dafay jar mandargam jaram fata ndax lim toll mu ànd ak xam tafaaluuna.
Wali kulub sittatun jallat alla zammir bal wa fusni li sowita wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin inda Allah la ya'lam. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla mu ne wallahu bima ta'maluna basir. Ah, dama fàtte war ma jàng Alxuraan wala ma commencé bu ko fàtte. Jaay macha Allah, dama ko fàtte. Sëñ bi moom foofu na ma def. Waaw, konoon nga jàngal ma Alxuraan tuuti bala maa dem. Macha Allah. Fan laa toll? Wa maa tuqaddimu xaalis nga koy jax yéen jax affaire. Wa maa tuqaddimu, sëñ Babacar, da ngay lamb. Man de bàyyi, li ma gën a neex si yow mooy saa bu may waxtaan nga jox ma junni ci naaw ma su ma bàyyi saa bu may waxtaan mu jox ma junni te du si yam nag. Sëñ Babacar, gis naa ko muy lamb. Ah, Seydina Ousmane, waaye yëngu ne sa bàyyi ma jox ko jox gañi laa. Waaye yëngu ne yaa ma njëkk a jox gañi laa, gañi laa. Waaw, laa ilaha illallah. Yàgg na de, maa ngi fàttali ma sax, waaye yàgg na. Gañi laa nga ma njëkk a jox, yaa ngi ma ko joxee sa néeg. Xoolal Seydina Ousmane moom. Waay bàyyi ñu nag, waay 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 bàyyi waay. Jërëjëf baay.
Macha Allah.
Baay waay baay, yaa baax waay. Xam ngeen li yëpp de di gàmmu jàkkal sa bàyyi diggante moom ni muy ree rek, xolam bi set. Wër leen, wër leen, ngeen xool na leen gisam de. Ah. Ah, jërëjëf, baax nga. Ah, dama ne Baye, ndeysaan sëñ Babacar mën a yaram, mën a yaram. Sëñ Ousmane mën a yaram bokk na ci ba may jiitu si jumaa ji, ma sol jiin. Su ma bañee jiit nii, jiin lay sol ak benn simis. Timis jot, ma ñëw ci jàkka ji, sëñ bi gis ma ak ni ma solo, mu jiite. Au lieu que mu ne ma: "Sëñ bi, li ngay def nag bu ko defati en tant que imam, waru sa lii." Xam nga nu def? Mu ngo jërëjëf. Xam nga nu def? Dafa dugg si néegam, génne benn garam bu muy garam bu ma daan tëjee gàmmoy bu weex boobu ak ma ko sonaloon. Gàmmu ngeen gis ma def moom lay sol. Sëñ bi woo woolu ma, ma ñëw, mu ne ma: "Xoolal yére bi ndax jot na la ndéet." Allahu akbar. Mu firi ko ne ko jot na la kay. Mu ne mu woo dee ko sax. Xoolal ya, xoolal jàngale moom rek. Xoolal jàngale boobu. Mu ne haha, booba laa bàyyi ji nag yaa caaju. Ah, rek joxoñ baaxul kat, rek joxoñ. Xam nga sëñ baax lu rek joxoñ. Waaw kay, baax nangam. Waaw, baax nangam. Ah, kon jërëjëf. Lan laa waxoon? Wa maa tuqaddimu. Abubakar Sadiq dafa mos a dem ci ba armeel Baqiya yi, ne leen: "Asalaamaaleykum, maa leen di jox ñetti xibaar." Ñu ne ko: "Ban la?" Mu ne: "Maa leen di yëgal ni seen alal ji ngeen fi bàyyi woon ci àdduna, miraas nañ ko. Seen kër yi ngeen tabaxoon daan ci dëkk, séddale nañ seen jabar ya, xam ne ñeneen ñu ko takk." Allahu akbar. Seydina Omar moo dox ak tànkam ñëw ba ci armeel Baqiya yi, ne leen: "Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di xamal ne, maa ngi leen di xamal ñetti xibaar." Ñu ne ko: "Ban ak ban la?" Mu ne: "Bi ci njëkk mooy seen alal yi ngeen fi bàyyi miraas nañ ko, seen kër yi xam ne ñeneen ñu si dëkkee, seen jabar ya xam ne ñeneen ñu ko takk." Ba mu ne teg, xam benn kàddu gu jóg ne ko: "Ñun de lañ fa jiitaloon fekk nañ ko fi, waaye lañ fa jiitalutoon fekkuñ ko fi."
Xaalis jox nga foog ne niin na. Déedéet. Dërëm boo jox kii gàmmo, dërëm boo jox kuy siikar, dërëm boo sarax ku ñàkk, dërëm boo joxe te Yàlla tax, ëllëg boo dugg ci doom yaa xam ne joxe baax. Mbaa yëg ngeen ne kii toog nii, moo leen ku nekk sa Jëli Njaay te fii xew te xam kër, dana la jox départ koor. Yëg ngeen? Waaw, moom mi jëmu ji nii. Waaw, képp ku nekk sa Jëli Njaay laa wax nag, te yor kër, te yor soxna, te yor kër, xataa ñun ñi nga xam ne amuñ kër sax, yéen suñu xaalis fekk nañu mu. Waaw, chaque at laa wax, chaque weeru koor, tàmbali maa weeru koor, sëñ bi dina génne xaalis lu am solo, sëñ bi ne ko waa dëkk bi. Li Yàlla fay nga xam ne Yàlla mën a fay. Yàlla nañ fi yàgg nag te wér. Jaay rasulillah. Kon kenn ku nekk na gaaw, kenn ku nekk na gaaw yónnee ca bàmmeelam. Lan mooy diine? Diine, diine. Pa Moussa, diine. Rasulillah yi dafa mos a toog ak saaba yi. Xam ne waxambaane mu sol yére yu weex tar, ñëw na cëpp si kanam rasulillah, jël bëti wóomam yi sopp ko si bëti rasulillah yi wóomam yi, jël beneen bëti xam bi sopp ko si beneen bëti tànk rasulillah, ne ko: "Yaa rasulillah, dama lay laaj lan mooy diine ak lan mooy lislaam, lan mooy imaan, lan mooy ihsaan." Déglu leen bu baax. Dam ne ko lan mooy islaam, lan mooy imaan ak lan mooy ihsaan. Jërëjëf sëñ Ba. Sëñ Ousmane laa ma ne ko war nga maa joxaat beneen kàddu, dafa war a. Man nag Baye Maam Siri laa ñu Maam Siri. Ma bëggul yomb. Dëgg la. Sëñ bi ne na kenn ku nekk daa bëri jikko. Te mbokk yi, kenn ku nekk mën na si am benn jikko. Nga joxe ma ko ci mawlidu Rasulullah ci sant Cheikh Mamadou Mansour. Jërëjëf. Yal na Yàlla fayante yow. Ma continuer. Fan laa tolloon? Waaw kay. Waa ji nee na cëpp bëti tànkam yi ci Rasulullah yi, ne ko dama lay laaj ñetti laaj. Mu ne ko ñetti laaj bu ci njëkk ban la? Mu ne ko dama lay laaj lan mooy islam, dama lay laaj lan mooy iman, dama lay laaj lan mooy ihsaan. Rasul ne ko islam mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, man mii nga nangu ne man Rasulullah yi ndawal Yàlla la, ngay julli waxtu juróomi, di joxe asaka, di woor weeru koor, xaj Màkka boo ko mënee. Mu ne ko saddaqta. Mu ne ko lan mooy iman? An ta'budallaha. Ah, lan mooy iman kon la? Mooy nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bis penc, gëm dee, gëm dekki, gëm dogali yu neexee yu naqadi. Mu ne ko saddaqta. Mu ne ko lan mooy ihsaan? An ta'budallaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mu ne ko saddaqta. Mu ne ko dama lay laaj yawmal qiyaam kañ lay taxaw? Mu ne ko kiy laaj gëntu xam ki muy laaj, wala ki ñuy laaj ka koy laaj gënu koo xam lim koy laaj. Man doo baax, lépp kenn xam ko. Ah, lu may gàmmu si naa ne wax ne Allahu léegi mooy tolloo Muhammad, xaw ma ko. Xaw ma ko. Mu ne diine mooy islam, iman, ihsan. Wa diinu si salaasa xus aqwa orak. Bu ñu la laajee lan mooy diine, ne leen diine mooy islam, iman, ihsan. Loolu mooy diine. Dégg ngeen ma baax? Dama ne bu ñu leen laajee lan mooy diine, ne leen diine mooy islam, mooy iman, mooy ihsan. Ñun leen lan mooy l'islam nag? L'islam mooy julli, seede na Yàlla amul kenn ku dul moom, rasul ndawam la, seede ne asaka dañ ko war a joxe, Julli dañ ko war a def, xaj màkk dañ ko war a def. Loolu mooy lislaam. Lan mooy iman? Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere, gëm dee, gëm dekki, gëm lu neex ak lu naqari. Lan mooy lislaam? Mooy booy jaamu Yàlla, jàppal ne yaa ngi gis Yàlla. Bu fekkee gisoo ko tamit, Yàlla moom mu ngi lay gis. Loolu mooy lislaam, mooy rafetal rek. Bu fi sëñ bi nekk rafetalal, bu fi sëñ bi nekk rafetalal. Waaye bu sëñ bi nekk nga ne tool yi da ngërëm ngërëm yi, bu fi sëñ bi nekk doo dem tool, loolu tappale la. Da ngay dem tool bu la sëñ bi gisee ak bu la gisul. Ah, bu sëñ bi ubbi ne nga ne déedéet, nga la waat. Sëñ bi ne kon waaye kii pambaay génn la dem tool yi, nga doog a faxar ba xëy jóg dem tool. Déedéet. Ihsaan mooy daal lépp looy def na rafet. Ñu ne mu ne ko kañ la yowmal qiyaam bi taxaw nag? Mu ne ko yow miy laaj, li may laaj gënuma la koo xam. Yow miy laaj, li may laaj gënuma la ko bàyyi. Bu Yàlla waxoon ñaari malaaka ne leen jël leen benn camion dugg ci dëkk yi, liñ siikar ci weeru koor yi ngeen sëf ko indil ma ko, nañ mujjee seen julli Njaay. Buñ fi xasee ba ñekkee, buñ sëfee porte bi day fees. Dégg leen ma de, fi ñu njëkkee du fees.
Jaay jaara jaay.
Sama baay mu ne gannaaw oto bu ñëwee fees na xam. Waaw, xoolal sëñ Babacar, bu weeru xasee ba wum xadara bii laa wax de, ba balaa koor gee jeexee, bët bu seen ñu def ay dog, buñ paree siikar bët bu set na kulli yow. Seydina Ousmane, dama ne sa tëbbaay bi laa wax, bu weeru koor yi xasee ba teru ba weeru koor yi jeex laa wax, heure bu nekk ñu jox ñu def laa ilaaha illallaah, istighfar, laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, def ko ay lim, buñ paree door sigar. Ma ne malaaka yi laa wax, bu ñu xamoon camion ñëw fii, buñ fi njëkkee duñ dem feneen, dañuy ñibbi. Sëñ Fall loo wax? Joxante leen loxo, baalu ante ak Fallou, dégguma la. Ngeen joxante loxo, baalu ante ak Fallou laa wax, dégguma la loo wax. Fexe leen ba ñuy nelaw ngeen xee leen, ñii nelaw yee leen laa wax. Fallou loo wax? Fallou waxaatal wax bi afirus li man loo wax nga ne. Seydina Ousmane, maa ngi lay xamal ne sa gàmmu bi du soof du sooy. Fallou waxaatal wax bi nga ne afirus li man. Nga ne afirus li man bi asimi saboo, dégguma la loo wax. Dafa am benn waay bu ñuy tuddee Daahiyatul Kalbi. Defal sa poos Fallou, buñ la joxee defal sa poos, buñ la joxee ma def sama poos. Buñ la joxee defal sa poos, suñ ma joxee ma def sama poos. Loo wax dégguma ko, afiru siman nga ne. Sëñ Babacar, dafa am benn waay ñu tuddee Daahiyatul Kalbi, ku kàccoor la woon. Rasul wax sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko Daahiyatul Kalbi ku kàccoor la, waaye dana tuub. Bu ñëwee nag sahaaba yi ne la ñu def attention. Daahiyatul Kalbi ne dal jàkkaarloog sahaaba yi ak rasul yi leen.
Sëñ Babacar, Rasulullah jël kaalaam nga lal ko, Daayatul Kalbi toog ca kaala ga. Daayatul Kalbi ne: billaay yow Rasulullah, ku la gën a tedd jikko gisuma ko. Man jëf ji ma def nu mu bonee nga teralee ma ca kaala gi ma toog ci kawam. Daayatul Kalbi leem kaala gi, fóon ko, tëral ko. Daal di wax Rasulullah ne ko: xamal ma baatu seede yi, damaa bëgg a tuub dugg ci diina ji. Daayatul Kalbi ne: ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulillah. Daayatul Kalbi toog na ci kaala gi, wax baatu seede yi, far loo wax. Bam toogee ne: ashadu an laa ilaha illallah, maa ngi seet aw benn buur bu dul Yàlla. Te maa ngi seede ne Muhammad mii ndawal Yàlla la. Daayatul Kalbi daal di jooy jooy yu métti. Yonent bi ne ko: Daayatul Kalbi, looy jooy? Mu ne ko: damaa def ay bàkkaar yu bëri te xaw ma ndax Yàlla jégal na ko. Jibril ne cëpp ne ko: Yàlla jéggal na la bàkkaaru 60 at. Jéggal la bàkkaaru yéefee 60 at. Kon Yàlla naka la ñàkkee jéggalee bàkkaar bi nga def? Mu ne ko: bàkkaar bi nga def lan la, yow Daayatul Kalbi? Mu ne ko: damaa rey 70 nit te maa leen jur. Jibril ne cëpp, Rasul ne teg. Seydina Ousmane ba Jibril ñëwee ne ko Rasulillahi, ni ko wax ko ne ko Yàlla jéggal na ko bàkkaar yam defoon. Te Daayatul Kalbi lim def lenn la. Gannaaw Yàlla moo la mën a jéggal bàkkaar 60 at, war na laa mën a jéggal bàkkaaru ku rey 70 nit. Rasul ne gannaaw sama xeet nag ñooy bamtu baat bi heure bu nekk. Kon nag naka la sama xeet yi dina ñàkk a jéggale Yàlla?